Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, cher patriote, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Xam naa de waa Pastef, bis bu ñu amee expérience politique, danañ rey nit de. Waaw, parce que ñun suñ adversaires yi, ñun dañ naan amuñu expérience politique. Damay gis chaque jour suñ gars yi di leen duma ci wàllum politique. Sëñ Mouhamadou Diakhaté mi, ñu ngi koy félicité bu baax, moo wuutu sëñ Birame Souleye ci mairie ba bu Thiès Nord la defe naa. Waaye dafa am liggéey boo xam ne bu am solo bu fa Birame Souleye def, teg fa stratégie yu ama am solo ba mairie bi tabbi ci loxoy Pastef. Kon moo waral ma ne bu fekkee ne dem nañ ba am expérience politique, danañ fi rey nit ci politique, danañ fi rey nit ci politique, maanaam dinañ fi politique ba ancien politique daanu ci tali bi dee. Parce que boo gisoon forme de pression yi nga xam ne dañu ko doon teg Birame Souleye, mooy tegal ko ay ndëggi sërëx, fexe ba nga xamante si nii mairie bi dina génn ci loxoy Pastef. Birame Souleye xam loolu, fexe ba jéggi loolu. Tey jii liggéey na lu ama ama am solo ci falu Mouhamadou Diakhaté mii nga xamante si nii maire Pastef la, di pur produit Pastef, di ab liggéeykat bu fexe fexe ba mairie bi tàbbi ci ay loxoom. Kon mention spéciale Birame Souleye. Xam naa ne bis bu ngeen amee expérience politique, gars yi dinañ dee. Kon dafa jot ñun Pastef gépp vraiment ñu félicité Birame Souleye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko, parce que muy coalition, muy waa PUR, muy waa Benno Bokk Yaakaar, kenn ku nekk ci ñoom jàppoon na ne après Birame Souleye yéen a fay toog. Mu nekkoon xeex bu am solo. Birame Souleye xeex fa xeex bu am solo, fexe ba mairie bi rëccut suñu loxo. Kon dañ lay félicité, Birame Souleye.